Ndaxte mën naa wax ni ànd bii ñu ànd tey jii, amul kenn koo xam ne rek nekkoo sa moroom, ndax loolu moo tax yëf yi mën a dem. Ndax tey suñ defee calebasse boo xam ne tey jii nekk na 100 et quelques personnes, ëpp na ko sax, yéen ñëpp ngeen ñëw àndandoo si, jël benn baat boole ko seeni baat ak sunu bos, muy sama bos ak bos sama bos raq Rama Fall, ngeen jël seeni baat yëpp jox ñu. Ñii féete ci Rama di fa joxe seen xaalis, ñii féete ci man di fa joxe seen xaalis. Durant ba ñu demee ci première édition bi ba si deuxième bi, amuñu, mësuñoo gis kenn ku ñëw réclamer ma dara de, man ne ma Rama nangam wala Rama na macha Allah, wala ne Rama Xadi nangam wala Xadi na wala keneen nangam, macha Allah. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu loolu nekk continuité. Loolu suñ ko waxee dañuy wax ngeen tàcc seen bopp, ndax loolu du man, du Rama, yéen la. Ndax bi ñu wootee, ah, yéen ñëpp da ngeen jóg nag ba jël ñeneen ñoo xam ne dañu dëkku sax Xaar Yàlla, wala dañu ñëw ne calebasse ànd suqali jigéen bu Xaar Yàlla, li muy def moo ñu intéressé, dañ naan sëmbax ci biir, jël suñuy loxo dugal ci biir.
Ñuy am contentement ñu dajale fi lu bëri diggante daaw ren mooy seen deuxième lii mu nekk lu jafe la nga xam ne banques yi sax tey bëgg nañ ko, te yaakaar naa ni ñoom lii ñu def lu ne fàng kenn du ko jeex, ndax am na calebasse yi bëri na, mais defe naa ne basam bi ku nekk bëgg na ko, ndax looy def teg sa délégué de quartier, teg sa bàjjenu gox, kon leer na. Kon ñun dañuy sant di gërëm di am rafetlu di ñaan Yàlla ñun tam suñu projet ci commune bi mooy financement bi nga xam ni Madiop Diop dugal na ko ci commune Grand Yoff muy 50 millions, ñu bëgg ci ànd ak moom tam jàppale ko, parce que lii muy liggéey ku ko jàppale mu dem, ànd ak moom ci ay formation, defal ko ay financement, ànd ak moom ci lu bari, ndax lancé bi commune bi war a def pour développement bi gën a dem ci kanam ci jigéen ñi, mooy tey lii mu voté ci budget bi dugal ko pour jigéen ñi, pour jàppale leen. Tey buñ ci doxee calebasse bu mel ni Khady Wade ak keneen oo leen ci financé leen, jàppale leen, su déwénee bu ñuy def seen daje bi dinañ mën a wax ne ñun commune bi jàppale woon nañu nangam ak nangam, def nañ ci nangam ak nangam, ñu xam ne ñun fañ demoon am nañ résultat.
Tey nag ma taxaw fi en tant que marraine calebasse bu Xaar Yàlla, mooy suqali suñu gox bu Xaar Yàlla, suqali ji suñu jigéen ñu Xaar Yàlla yi, di ci am fierté ak contentement boo xam ne mu nu ma wax sax fu muy commencé ak fu muy jeexee, ndaxte daaw lañ fi teewoon ibbi yëf yi, macha Allah. Ren ñu ñëw gis ci liggéey bi ñu liggéey, mu nekk liggéey bu rafet bu mucc ayib. Ma ciy kontaan, di leen féliciter, di leen encourager, ne leen nii rek la, àndandoo, booloo, solidarité suñu biir, loolu moo ñu mën a jëmale ci kaw ci kanam, waaw.
Mu am loo xam ne dama ko remarqué, yaa ngi jóge Medina ñëw Xaar Yàlla, yor calebasse ñëw fii ci calebasse, l'intercommunalité, l'intercalebasse, réseau bi.
Waaw Lamine, comme ni nga ko gisee rek, dañu toll ci moment boo xamante ni jigéen ñi dootuñu toog di xaar kenn, toog ñu di xaar sagam suñu borom kër yi la ñu toogul di xaar ci lenn sàkkatiment état. Ñun nag ñu toog xool ne jigéen ñi ñu booloo, dajaloo, nekk benn, àndandoo, dóorandoo, xàccandoo, liggéey jëm kanam, loolu rek moo ñu ci mën a génnee. Léegi may ñaan si di woo sama moroomu jigéen yëpp, di def appel comme Médina ni ñu booloo nekk benn, li ñu bëgg a am benn réseau national des calebasses du Sénégal. Man foofu ci niveau boobu laa bëgg ñu demee, lépp fu nekk am démembrement, gox bu nekk mu am kenn ku fa nekk représenté kooku. Si boobaa lépp lu ñuy kaas wala lépp lu ñu bëgg, fu ñu bëgg a atteindre, dinañ ko mën a am, ndax dem nañu foo xam ne toll nañ foo xamante ne ni état xam na ni ak mutuelle yi, man damay liggéey ak ñoom, ma xam def léegi am nañu crise bu ci nekk boo xamante ni ndax calebasse yi, ndax jigéen ñi dañuy préférer garder seen bopp, dencal seen bopp, liggéeyal seen bopp, ndax intérêt yi bëri na, charte yu ñuy teg bëri na, charge yu ñuy laaj ak caution yu ñuy laaj dafa bëri, mënuñu ko génne, ndax xam nañ ne suñu doom yi ñu ci bëri liggéeyuñu, amuñu ay bulletin de salaire, jàng niveau jàng bi tollul foofu, mais am nañu pas-pas boo xamante ni loo xamante ni si informel bu ñu nekk. May ñaan Yàlla ñu booloo nekk ba génn ci niveau informel dem ci li formel, am suñu ay këyit, di am suñu partenariat bopp. Si boobaa intérêt yeeg yeneen yooyu ñu ñuy teg yooyu yëpp dinañ liggéey bi day gën a neex, mu gën a gaaw, gën a jëm ci kaw ci kanam.
Ndax li Wolof Njaay wax rek, wedd gis bokk si. Ndax léegi rek li sama chéri Khady wax ak chéri Nabou rek, daaw ñi nga amoon ay 4 millions, ren ñu dem ba dem si 9 millions et quelque. Kon tubaar fakàlla, macha Allah, gis naa si yokkute bu baax a baax.
Waaw, gis naa ko si. Da ñun jigéen ñi ay liggéeykat lañu. Daaw sama place bi may liggéeyee, diggante bi ma bokkee si calebasse bi ba tey dafa yokk, tubaar fakal la. Dama daan dem, sama fournisseur di ma jox, bu ma joxee, bu ma jaayee delloo ko. Mais depuis ma bokkee si calebasse de Xaar Yàlla ànd sukkali jigéen ba tey, maay dem ak sama bopp. Kon sant Yàlla, kon gis naa sama bopp bu baax a baax.
Khady Wade, dëkk Xaar Yàlla, nekk présidente calebasse ànd suqali jigéen bu Xaar Yàlla, nekk itam conseil de quartier Xaar Yàlla, nekk itam conseil municipal fii ci commune Grand Yoff.
La moo doon sababu te bés bi tey?
Sabab bi nag mooy dañu dajale jigéen ñi yore calebasse fii bu tudd calebasse ànd suqali jigéen. Jigéen ñi jiital ñu nag, ñun ñi teg ñi ci seen kanam, ñu yore calebasse bi di ci ànd ak ñoom, di ko dox pendant 11 mois. Tey jii ñu am 48 semaines yoo xam ne def nañ ko ay épargne. Tey jii ñu ne woon dañuy ñëw nag toj calebasse bi, def remise de fonds yi jigéen, ndax ku nekk xam na ne weer wi ñu nekk dafa nekk weeru soxla. Weer boobu nag moo waraloon tey ji ñu ne nañu dajaloo ñun jigéen ñi, àndandoo fii ñu nekk ci Xaar Yàlla, jël sunu calebasse tuddee ko ànd suqali jigéen, di ci dajale sunu ay weccet, ndax ku ne xam na ne jamono neexul, loo dencul doo ko fa fekk. Ñu ne woon nag lu waay am nga indi ñu téye, taxawal sunu calebasse tey jii ba Yàlla dogal tey ñu am 11 mois ñi di ko toj, woo jigéen ñi, def mobilisation, ànd seeg ñoom. Loolu moo doon solo daje bi tey.
Ñu xam ne bi mooy deuxième édition bi. Def ngeen suñ doon def bilan bu ndaw, ban bilan nga ñuy defal?
Ah, macha Allah, xanaa di kontaanaat bu baax si bilan bi. Suñ ko waxee dañ siy bég, ndaxte daaw dañu fi ñëwoon rek toog ànd ak jigéen ñi, def fi remise de fonds, ndax loolu jigéen ñi ñoo ko doon denc.
Parce que économie solidaire suñ koy wax, lii moo tax, financement inclusif, lii moo tax ñu koy wax. Dëgg fa neex Yàlla, nga ne woote ay jigéen, nga dajale leen, ku am sa dërëm, ku am sa denc, nga dencal ko ko ba ren ba ren di déwén, te dërëm du ci manqué. Vraiment dañ leen di gërëm, di leen sant. Ñun ñi nga xam ne nag ay femmes de développement lañu, lii di suñu yëf, mën naa ne muy suñu yëf, kuñ ci woo dañ ciy sawar. Yéen les femmes de Xaar Yàlla nag, mention spéciale, parce que def ngeen loo xam ne non pas importance bi waxuma sur le plan populaire fii ci quartier bi, mais sur le plan national, jigéen ñëpp war nañ leen ci roy. Parce que ku xool Sénégal gis ne dafa bëri événement, te xam ne jigéen, ay jigéen dajaloo ne dañuy denc suñu dërëm, denc suñu ay ñaar dërëm. Loolu mooy économie sociale et solidaire bi nga xam ne forum bu yàggul bii ñu woote woon fii si Ndakaaru, te yéen ngeen am chance participer woon ci. Lii moo tax ñu koy wax.
Waaye bi ñu demaatee si biir deuxième édition bi, ah, macha Allah, am na yu bëri nag yoo xam ne ñëw na fekk ñu ci biir, ndax bi ñu ñëwee ci biir deuxième édition bi, Yàlla may nañu jigéen ñi, ah, am na ñoo xam ne tey dañ leen di dajale, ñu nekk ay groupe de 10, ñu di leen jàppale, ñuy am ay financement, di dem di liggéey seen liggéey, di indi seen weccet, di dugal ci biir calebasse bi. Ñenn ñi Yàlla jàppale ñu, ñu am fa ñu demoon muy Fodem. Fodem nekk loo xam foo xam ne maire de Dakar a ko yore fii, mu jàppale ñu tamit ci ay formation, may ñu formation bu tudd éducation financière, te dig ñu aussi ay accompagnement yoo xam ne itam bañ ci paree dinañ ñu ko accompagner le suñu jigéen ñi, ndaxte jigéen tey ku ko jàngal nu muy téye xaalisam ba du sooxe, jàngal nga ko loo xam ne tey boo liggéey mën na ko jëriñ. Yàlla jàppale ñu itam ñu am ay formation yoo xam ne def nañ ko ay transformation ci ay jus locaux. Loolu yëpp nekk loo xam ne tey calebasse bi def na ko ci deuxième édition bi, ndax daaw ba ñu fa ñëwee amuñu woon dara lu ñu apporté, waaye tey indi nañu dara.
Jigéen mooy sookulu famille, jigéen mooy sookulu société, te jigéen mooy jàppale jabootam, jigéen mooy jàppale jëkkëram. Te pour nga jàppale sa jëkkër, il faut nga góorgóorlu di yëngatu ci dara, di jaay tuuti, di dencal sa bopp ba mën a am sa autonomisation. Soo déggee ñu autonomisation de la femme, fii lay commencer, parce que mënoo wax nit ki da ngaa autonome te fekk amoo autonomie financière. Li ci kër yi soo duggee, jigéen ñi ñoom ñoo koy def. Ñun nag dañuy ñëw pour di leen faciliter, di leen faciliter en tant que acteur de développement, parce que yéen lépp li nga xam ne jigéen mi ngi koy yëngu war si jàllale boppam, war si dimbali jabootam, yéen les femmes de Xaar Yàlla, yéen a ngi ci. Kon nag dañ leen di gën a ñaax rek. Xaalis bi bu leen ko jotee, bu leen nekk di jël xaalis bi di daj jël lépp yemale ko ci ay yére, yemale ko ci ay sañse, wala yemale ko ci ay dem ay xew.
Su ngeen defee ni ba dajale seen xaalis ba mu yemb, li ci gën a rafet mooy ngeen jéem a seet lan ngeen ci mën defar seen bopp ëllëg pour mën a assurer seen bien-être social.
Ndax tey suñu sañoon tey jii dañu yore ay benn calebasse ak lii, waaye tey suñu sañoon dañuy fédérer calebasse yi nga xam ne ñoo nekk fii au niveau de Xaar Yàlla yëpp, ndax fii ñëppay liggéey, jigéen ñi ku nekk yaa ngi sa ruq di liggéey. Ñuy ñaan na calebasse, ñuy wax ne calebasse yooyu nekk tey ci ruq-ruqaat yi, ñu ñëw ñu àndandoo fédéré suñu ay calebasse, ndax tey ji loolu mooy li nga xam ne tey moo ñu gën a mën a dooleel ñun jigéen ñi, ba nga xam ne lépp lu ñu bëgg a am tey mbooloo moo ñu ko mën a may. Ñu ci woo jigéen ñëpp nag, di wax ne tey ji suñu jógee ci lii dinañu ci dox di ci wax ba mën a am loolu.
Parce que soo duggee ci kër yi, armoire yi jigéen ñi ñoo koy def, lal yi jigéen ñi ñoo koy def. Te lii ngeen di def ni bu leen ko xeeb, di denc sa dërëm, maanaam ñu koy wax épargne. Te épargne bii ngeen def mooy épargne solidaire, ànd ak surtout nag ak solidarité. Ndax man calebasse bi gis naa ci loo xam ne tey jii mën naa ne gisuma ko fenn. Yéen a ngi dajale si seen solidarité bi ngeen di def, maanaam lii nga xam ne loxo yi nekk ci leket bi moom moo ko firnde. Yéen a ngi koy def bu baax a baax, te li ngeen ciy def xeebu leen ko. À partir de 200 francs, ñu ne suñu mbokk dafa feebar, nañu dem dimbali ko. Xëy na bu ngeen ko joxee 10 000 francs mënu ko jënd ordonnance, mais dina ko jàppale suy paas mu dem. Solidarité boobu moo am solo, moo tax mu nekk loo xam ne waru leen koo sàggane. Ñu ne ah, suñu ni diw mii de ñun ñoo nekkoon rek moom, ah, yaayam wala waajuram dafa wàññeeku, wala ku takk ci moom sës ci moom rek dafa wàññeeku, ngeen dajaloo dem yóbbu fa seen tuut au nom de toutes les femmes, ndax kenn ku dem teew day teemal teewal ñëpp. Kon nag yéen am ngeen jaajëf.
Wax ne tey jii daaw biñ fiy toog fii dañu évaluer woon, nekkoon ci presque ay 4 millions. Ah, ñu ne woon jigéen ñi nag, ah, bu déwénee nañu yaan Yàlla ñu ñëwaat tase fii ba su déwénee, ah, Yàlla yokkal ñu sunu épargne yi. Yàlla defal nañu ko tey, daanaka tey bi ñu dellusiwaatee ñi ngi ci 10 millions, te dañuy ñaan Yàlla mu yokku nag, Yàlla may ñëpp wér ba ñu mën a liggéey ba épargne yi ëpp doole, social bi ñuy def ëpp doole, lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci biir calebasse bi daal mu ëpp doole, mu kàttanal jigéen ñëpp ba ñu am li ñuy def ñoom ñëpp ci di ci liggéey.
Calebasse des femmes de Xaar Yàlla ànd suqali jigéen, comme le nom l'indique. Ah, man de lu ma gis ngeen di def, dama bëgg ngeen def am yeneen perspective, ndax gis naa présidente bi woo leen ngeen def ay formation. Yéen a ngi def ay formation, ndax suñ la formé wul nga am éducation financière, doo xam ëllëg soo amee sa xaalis naka nga koy jariñoo. Te formation yooyu ngeen di def, da ngeen di fexe ci li ngeen di liggéey ngeen ciy denc, di ci def budget. Damaa bëgg bu déwénee maag sëñ bi ñu ànd dem Fass, nga commencé budgétiser. Damaa bëgg sama doom ji kat mi ngi jàng déwén, dama ko bëgg a jàppale. Suñu yeggee ci école bi tëj na ba tijji, ñu war a jëndal ko ay fourniture d'école. Sa dërëm ak sa dërëm ak sa ñaar dërëm yooyu nga doon denc doo ko xeeb. Tey ku gis seen taxawaay bii xam ne góor ñi ñi ngi takk seen tuubay de, mais yéen tam yéen a ngi takk seen sër ba mu dëgër, comme ni ko waykat bi waxee. Desu leen ginnaaw, ndax xam naa ne tabaski gii ñu jëm dëlmal di ngeen ci jàpp bu baax a baax, ndax xam naa ne jàpp ci kër yi rek moo tax ngeen def lii.
Xanaa di remercier waat jigéen ñëpp, di nuyu ñëpp, di gërëmaat ñëpp rek, di leen gërëmaat, di gërëm sunu mag ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal, di gërëm sunu ay délégué de quartier yi fi teew, di gërëm sunu adjoint au maire yi fi teew, di gërëm responsable yi nga xam ne ñëw nañ fi teew si fi. Te loolu yëpp ñëw pour xool nag rek développement ñun moo ñu intéressé. Di ñaan tamit képp koo xam ne tey mën nga ñëw jàppale si, fekk suñu ci lii ñuy def, nga def nga jàppale ñu. Di gërëmaat ñëpp, di wax ne niñ fi tasee nii ren, ah, Yàlla nañ fi tasewaat déwén, Yàlla nañu kàttanal, Yàlla ubbil ñu ay bunti xéewal, lépp gën a yokk ci barke yaa Rasulullah.
Particulièrement la marraine, madame Kane Ami Ndiaye. Mi ma ko li ma ko waxee sànq rek, dama bëgg seen calebasse bi ngeen jëmmale ko ak calebasse Takku Liggéey ca Médina, ndaxte jàpp na ci combat bi tubaarkàlla. Mi ngi leen di jàppal, defal leen consultance, wax leen naka ngeen di doxalee, te su ngeen ko toppee kanam rek ngeen di jëm. Yàlla na Yàlla dëgëral seen taxawaay, Yàlla bàyyi leen ak seen présidente, ñu yàgg ko teewe. Jërë ngeen jëf. Ñoo ngi remercier aussi la DAC Médina, parce que lépp lu jigéen ñi di def, yamale wuñ ko Médina rek. Ñoom léegi niveau national lañu, ñu ngi fépp, ñu ngi fépp di vulgariser lépp li nga xam ne jigéen ñi ñu ngi koy def, lépp lu xew ci société bi, sur le plan politique, sur le plan environnemental, sur le plan, comment dirais-je, municipal, lépp lu xew ci municipalité yi li wër Grande Médina, lépp ñu ngi koy wër, rawatina tey ji ñëw ba fii si Grand Yoff. Kon yéen niveau national ngeen di couvrir léegi. Ñu ngi leen di jaajëf, merci encore, jërë ngeen jëf.
Dak Medina, Dak